Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci bind yi ñu amoon ci téere bi di ad-duruus al-muhimma li aamati al umma, di ay bind yu am solo yoo xam ne samaahatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baaz rahimahullahu taala jagleel na ko mboolem xeet wi. Mu di ay bind yoo xam ne képp kuy jullit aajowoo na ko ci diineem. Ñu nekkoon ci ad-darsu athamina ashar, di fukkeeli bind ak juróom-ñett, 18e dars bi nga xam ne mu ngi ko jagleeloon tajhiizul mayyiti wassalaatu alayhi wa dafnu, waajal nit ki bu génnee àddina, waaye nees koy jullee ak nees koy robee. Ñu waxoon ne bunt bi bunt bu yaatu la, moo tax mu def ko ci ay tomb. Jeexaloon nañ juróomeeli tomb bi, tey ñu war a tàmbalee ci fam waxee saadisan, di juróom benneeli tomb. Saadisan, mu wax ne moom rahimahullah: axaqu nnaasi bi gaslihi wassalaati alayhi wa dafnihi wasiyuhu fi dalik, thumma al abu, thumma aljaddu, thumma al aqrab fal aqrab min alcasabaati fi xaqi arrajul, wal awlaa bi gasli almar'ati wasiyatuha, thumma al ummu, thumma aljaddatu, thumma al aqrabu fal aqrabu min nisaa'iha. Ci masala mi mu fi wax ki gën a yey ci waajal nit ki, moo xam ci sangu ko ak jullee ko ak suul ko, ki gën a yey ci nit ñi. Lii moo taxoon ñu waxoon ci li weesu ne jullit bu nekk da ko war a jàng, ko war a xam, ndax yeesaay mën ngaa nekk koo xam ne yaay ki gën a yey ci waajal sa mbokk mu génn àddina. Nit ñi li ñu baaxoo mooy nit ki bu génn àddina dañuy dem di wóori ak di wuti ab sangkat wala ku koy waajal. Fekk warta demee noonu. Ñenn ñi jàpp nañ ne moom jàng waajal nit ki ak jàng ni ñuy sangee néew, loola daa am ñu ko war a xam, ñoom waruñu ko xam, déedéet. Wala ñu naan dañ koo ragal la def ak ila axiri, déedéet, loolu du lay, rawatina sa mbokk bu la jege. Moo tax fii mu ne axaqu nnaasi, ki gën a yey ci nit ñi, bi xaslihi, ci sangu ko, nit ki bu génnee àddina, wasalaati alayhi, ak jullee ko, wa dafnihi, ak rob ko, mooy suul ko. Kan la? Nee na wasiyuhu fi dalik, moom mi génn àddina bu fekkoon dafa dénkaane ne diw na ma taxawu bu ma fi jógee, diw na ma jullee, diw na ma sang, kooka mooy wasiy, mooy ab ndénkaaneem. Bu fekkee dafa dénkaane bàyyi fi, kooka moo gën a yey. Ndax ci wasiya Borom bi tabaraka wa taala wax na si ci suratul Baqara ne fa man baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladina yubaddiluuna. Nit ki bu dénkaane lu jiitu mu fi génn àddina, dafa war ci ñi nekk gannaawam ñu sàmm ndénkaaneem loola, feeg juyoowul sharia, feeg juyoowul ak sharia. Képp ku ci soppi leen, Borom bi tabaraka wa taala nee na xamal ne bàkkaar bi yow lay topp.
Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladina yubaddiluuna. Looloo taxoon saxaaba yi daan dénkaane ko su mel ni Ibni Mas'ud dafa waxoon ne ida ana mittu yusalli alayya Zubayr ibnu al-Awwaam. Abdullah ibni Mas'ud bi muy waaj a génn àddina da leen ne bu ma génnee àddina, bu ma deewee, na ma Zubayr, az-Zubayr ibn al-Awwaam na ma julle. Kadalika Ummu Salama noona la dénkaane woon an yusalli alayha Saïd ibnu Zayd. Ummu Salama ummul muminin radiyallahu taala anha bi muy génn àddina dene na ko Saïd ibn Zayd jullee. Ak ñeneen ci saxaaba yi ñu bari ñoo xam ne dañ daan dénkaane. Kon ki gën a yey ci jullee nit ki ak waajal ko ak sangu ko, nee na wasiyuhu. Gannaaw kooka, bu fekkee kooko nekku fa wala am nañ ngànt ci kooka mën koo taxawe, thumma al abu, baay ki génn àddina, baayam ndéem ma nga fa, ndéem mën na koo taxawe, moo gën a yey ci taxaw doomam, moo gën a yey ci sang doomam, moo gën a yey ci waajal ko. Bu mu nekk foofu di wëri keneen. Bu fa baay nekkul, thumma al jaddu, maamam ki jur baayam, moom mi génn àddina. Mu ne thumma al aqrabu fal aqrabu min al asabaat. Gannaaw gi nag ñu xool ki gën a jege, ki ko gën a jege ci wàllu geño. Al asabaat mooy dañuy xool ci wàllu baayam, duñu xool ci wàllu ndeyam, waaye ci wàllu baayam, loolu mooy asaba fi xaqi rajul. Bu fekkee góor la ki génn àddina, ki ku la gën a jege wala ku ko gën a jege ku ne moo gën a yey ku gën a sori, bu fekkee par exemple ak juyoo daf fa am. Mu ne wal awla bi xaslil mar'ati, bu fekkee jigéen la nag, ki gën a yey ci sangu ko wasiyatuha, moom it, moom mi jigéen, ka mu dénkaane woon ne na ko taxaw moo gën a yey ci sangu ko. Bu fa kooko nekkul, thumma al ummu, ndeyam ji ko jur, moom mi génn àddina, moom jigéen, ndeyam ji ko jur moo gën a yey ci waajal ko. Bu fa ndey ja nekkul mbaa mu am ngànt, thumma al jaddatu, maamam ki jur ndeyam. Thumma al aqrabu fal aqrabu min nisaiha. Gannaaw loolu ñu xool ki ko gën a jege ci jege ñaale yi, waaye ci jigéen ñi, ndax borom bi tabaraka wa taala waxoon na ne wa ulul arxaami baaduhum awlaa bi baad. Kon lii mooy lii cosaan ci waajal nit ki ak sangu ko. Mu wax la ci góor ñi, wax la ci jigéen ñi, ndax lii cosaan it mooy góor ñee koy waajal, ñoo koy sang, waaye jigéen it, jigéen ñi ñoo koy sang, ñoo koy waajal. Loolu ci ay cas exceptionnel yoo xam dina ko tudd, dina ko wax, comme ba mu ne wali zawjayni an yugassila ahaduhuma al axar. Ñaari way dencante yi, jëkkër ak jabar, kenn ku ci nekk mën na sang moroomam. Loola lu mën a nekk la. Loola position bi kañ lay ñëw? Mooy lële weesu, bu fekkee ne moom dénkaanewul par exemple, dañ koy tegale. Bu fekkee ne dénkaanewul ila axiri yi, ñaari way dencante yi kenn ku ci nekk mën naa sang moroomam, lu dagan la, dara nekk ci, ndax nee na li anna siddiqa radiyallahu anhu gassalathu zawjatuhu, ndax Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu ba mu génnee àddina, soxnaam moo ko waajal, soxnaam si di Asma bint Umays radiyallahu taala anha moo ko sang, moom Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Mu ne wali anna Aliyan Ghassala zawjatahu Fatima radiyallahu anhuma. Kadalika Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib di ñeenteeli xalifa ci lislaam, bi mu génnee àddina, soxnaam sii di Fatima di doomu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko sang, moom Ali. Kon ci kaawu Abu Bakr, soxna si moo sang boroom këram. Kadalika ci kaawu Ali. Kadalika ñëw na ci xadis sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, bi ñu sangee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, bi Yonente bi génnee àddina, waxoon na ne: law istaqbaltu min amri ma stadbartu ma gassala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam illa nisaa'u. Moom sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha moo daan wax loolu, ne bu démb doon tey, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam ñoo koy waajal, ñoo koy sang. Kadalika moom Aïcha, sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mës na ko wax loolu ci feebar bi mu feebaroon, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, feebar bi mu génnee àddina, jour bi mu ko jëkkee sentir bopp ba di metti, fekk dafa ñëw fekk sunu yaay Aïcha di jàmbat moom it bopp buy metti. Mu ne ko moom it, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la yëg, boppam bi day metti. Gannaaw gi mu tegal ko ci ne ko: ma darraki law mutti qabli fa gassaltuki wa kaffantuki thumma sallaytu alayki wa dafantuki. Loolu la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi sunu yaay Aïcha di jàmbat bopp bi, mu ne ko: waaw, maanaam fi mu ne nii boo génnoon àddina, boo deewoon, ma sang la, daal di lay sang, maanaam wutal la càngaay, daal di lay jullee, suul la, ñaanal la. Maanaam xanaa ñaanoo nga njëkk a dee, man Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma sang la, sang la, jullee la, ñaanal la. Alhamdulillah. Suñu yaay Aïcha ne ko: ah, bu ko defee nga daal di ñëw wut beneen soxna indi ko fii. Loolu la ko ci tegal. Kon lii yëpp ay tegtal la ci ne lii consensus la ci boroomi xam-xam yi, ne li zawjayni an yugassila ahaduhuma al axar, ñaari way dencante yi, kenn ku ci nekk mën naa sang moroomam. Bal ñëw na jóge ci Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, daan na wax ne: arrajulu axaqu bi gasli imraatihi. Wante ne riwaaya booba des naa wér, ne góor moo gën a yey ci sang soxnaam. Kon ñu xamee ko noonu. Boobu mooy juróom benneeli tomb bi. Mu teg ci saabian, sifatu alsalaati ala almayit. Juróom ñaareel tomb bi, naka la ñuy jullee néew nag? Loolu mooy sifatu alsalaat. Gannaaw bu ñu paree ci sang bi, ñëwoon nañ ci càngaay lekk yooyu, alkafan, mu des ñu war koo jullee. Naka lañ koy jullee? Ndax lii di jullee néew, comme niñ ko waxee woon, farata la, fardu kifaaya la, farata la soo xam ne faw am ñu ko taxawee ci jullit ñi, ndéem jullit la, maanaam ka génn àddina, ndéem jullit la, faw dañ koy jullee. Bu ko ñenn ñi defee, farata soosu wàcc na, waaye faw ñu def. Mu ne yukabbiru arba'an, ki koy jullee na xam ne kàbbaar ya ñeent la, ñeent yoon lay kàbbaar. Julli la, julli la nag goo xam ne amul ruku, amul sujud.
Nit ki dafay taxaw tiim néew bi, kàbbaaral ko ñeenti kàbbaar. Dañ si ñëw ci ak faram-fàcce kàbbaar bu su nekk, waaye ñu xam ne ñeenti kàbbaar la, loolu mooy minimum, comme ni ñëwee ci ay ahadith yu bare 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 bare. Mu ne wa yaqra'u ba'da al ula al fatiha. Fekkee dafa yëkkati ay loxoom ne allahu akbar, première kàbbaar bi dafay jàng fatiha. Gannaaw kàbbaar bu jëkk gi dafay jàng fatiha, ndax julli la, te julli du wér te jànguñu ci fatiha. Loolu mooy madhabu al jumhur ci ne jullee néew dañ ci jàng fatiha, xilaafan wuuteeg ñi nga xam ne ñooy almalikiya ak al ahnaaf, mu ñuy ngiroo ngiru al imam Abu Xanifa ak al imam Malik rahimahum allahu taala. Ñu dañoo gis ne jullee néew amul njàng, amul jàng alquran, ñeenti kàbbaar la, lépp ñaan la, dañuy ñaanal néew bi rek, lépp ay ñaan la. Ñoo ngi soy sukkandiku ci xadis bay wax naan ida sallaytum ala almayiti fa axlisu lahu duaa. Xadis bu wér la, waaye wax ji mooy naka lañu sukkandikoo ci xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen jullee néew, ida sallaytum ala almayiti fa axlisu lahu duaa, na ngeen ko sellalal ak ñaan. Ñu ne maanaam julli gi yëpp nañ ko def ñaan, ñoom noonu lañ ko déggee. Julli gi yëpp ñaan kese la, maanaam amul njàngum alquran, amul leneen, noonu lañ ko déggee. Waaye comme ni ma leen ko waxee, alshafiiya walxanabila walzahiriya ak mboolem boroomi xam-xam yi déggee wuñ ko noonu, bal dañoo ne comme julli la, te Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, ki nga xam ne jàngul fatiha si ak julleem amul julli. Ñeene nee nañ mboolem julli yi la, moo xam jullee néew la, moo xam jullik jant bi buñ ko téye la, wala jullik baaw naan la, wala jullik gummanti doon, faw nit ki jàng fatiha. Loolu tax kon boo kàbbaaree kàbbaar bu njëkk bi da ngay jàng fatiha. Mu ne wa in qaraa maaha suura qasira aw ayatan aw ayatayn fa xasan, lilxadis alsaxiix alwaaridi fi dalika an Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma. Gannaaw fatiha it bu jàngee saar wu gàtt wala ay ayat yu gàtt, lu baax la, def na lu baax, ndax xadis ñëw na si, xadis bu wér. Ñu baree bari ci nit ñi dañoo jàpp ne fatiha rek lañu war a jàng. Imaam bi bu jàngee fatiha mën naa jàng aw saar, saar wu gàtt wala ay ayat yu gàtt. Kadalika ñi nekk ci gannaawam, par exemple imam bi bu kàbbaare nga kàbbaar, nga jàng fatiha pare nga, imam bi kàbbaarul deuxième kàbbaar, bul noppi, jàngal aw saar bu fi léegi imam bi di kàbbaar deuxième kàbbaar. Loole Ibnul Mundir, comme ni ñu ko waxee, ñëw na ci xadis bi wér, waaye Ibnul Mundir tuxal na ci téeréem ba di al Awsat ne yaqra'u ba'da takbirati al ula bi fatihati al kitab, wa in qara'a bi fatihati al kitab wa suratin qasira fa xasan. Nee na kon kàbbaar bu njëkk bi dañ ci jàng fatiha, bu jàngee gannaaw fatiha it weneen saar wu gàtt def na lu rafet, comme ni ko borom téere bi waxee fii. Kon loolu mooy première kàbbaar bi. Deuxième kàbbaar bi ko defee mu kàbbaaraat ne allahu akbar, daldi julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la sa gën nag mooy mu wax la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon saxaaba yi ci allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka xamidun majid.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Julli gi ñuy tuddee as-salaat al ibrahimiya, nga xam ne moom la ñuy def it ci julli, noonu lay jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul it naan nit ñi salaatu bu waay man, déedéet, salaatu bu waay man de, nee leen salaatu Yonent bi sallam jàngale lu si waay def, te la sa gënit mooy bii, ndax nit du fent aw salaatoom fële mu di bidaa nga koy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Loolu du ak jaamu, bidaa la. Kon du salaatu bu waay man, waaye salaatu gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ndax saxaaba yi kenn gën leen a dégg diine. Bi Yàlla subhanahu wa taala diglee ne nañ julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tooguñu seeni kër, kenn ku si nekk utiliser sam xel wala tër saw salaatu ne noonu nga koy julle, waaye dañoo ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko: yaa rasulallah, xam nañ naka lañ lay nuyoo, Yàlla da daf ñoo digal ne nañ julli ci yow, loola naka lañ koy defee? Mu ne leen quulu. Moom it, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu leen salaatu bu waay man, da leen ne quulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ba mu jeex. Kon bu kàbbaare deuxième kàbbaar ci lay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di kàbbaar troisième kàbbaar, allahu akbar, ñaanal néew bi. Troisième kàbbaar dafay ñaanal néew bi wala néew yi, mboolem ñaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, comme la ñëw ci xadiisu Awf ibn Malik ci saxiix Muslim. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julle, mës naa julle ab néew, ma mokkal ci ñaan nga mu ñaanaloon néew booba, lam daan wax naan: allahumma agfir lahu warhamhu wa aafihi wa'fu anhu wa akrim nuzulah wa wassi' mudxalah waghsilhu bilmaai walthalji walbarad wa naqihi min alxataaya kama naqayta althawba alabyada min addanas wa abdilhu daaran xayran min daari wa ahlan xayran min ahli wa zawjan xayran min zawji wa qihi fitnata alqabri wa cadaaba annaar. Awf mi nettali xadis bi nee na: xatta tamannaytu an akuna ana dhalika almayit. Maanaam ñaan gi am na solo boo xam ne Awf nee na ba ma dégg Yonent bi ñaanal waa ji lii, ma ne aka neexoon man maay néew bi, aka neexoon ma nekk néew booba ndax ñaan gi. Kon xadis bi ñëw na ci Sahih Muslim, xadis bu wér la. Kon ñaan gi bokk na ci ñaan yi gën a wér yu ñuy ñaanal ab néew. Am na yeneen i ñaan, borom téere bi indi na ci, comme ñaan nga mu indi ci allahumma agfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana, allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffah ala aliman, ba mu jeex. Ci la indee bi ma leen wax léegi, muy xadis Awf. Kadalika bu sa dollee wafsax lahu fi qabri wa nawwir lahu fihi, allahumma la taxrimna ajra wala tudillana ba'da, ak mboolem ñaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Kon dafay xër ci ñaanal néew bi ci troisième kabaar. Mu ne thumma yukabbiru rabi'ata, mu daldi indi nag ñeenteeli kabaar bi, ñeenteeli kabaar bi, mu daldi sëlmal. Wa yusallimu taslimatan waxida an yamini, mu daldi sëlmal benn sëlmal ci côté ndijooram. Maanaam julle néew benn sëlmal la. Bu indee quatrième kabaar bi, allahu akbar, assalaamu aleykum wa rahmatullah, ci côté ndijooram benn sëlmal. Benn sëlmal booba la saxaaba yi Nettali jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, donte ne am na ci boroom xam-xam yi ñu jëm ci ne bu sëlmalee ñaari sëlmal, al amru fihi waasi, maanaam dara nekk ci, waaye li gën mooy mu tënku ci li sax jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy benn sëlmal. Mu teg ci ne wa yustahabu an yarfaa yadayhi maa kulli takbira. Kadalika sopp nañ ci jullee néew kàbbaar bu si nekk mu yëkkati ay yoxoom, mu yëkkati ay yoxoom ci kàbbaar bu si nekk, maa kulli takbira, ndax loolu it sax na jóge ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhu. Du takbiratul ihram rek, ndax ñenn ñi tamit ci yenn borom xam-xam dañ ne premier kàbbaar bi rek lay yëkkati, si des dootul yëkkati. Waaye sax na lu wér la ne ñeenti kàbbaar yépp da nga yëkkati sa yoxo, loola lu ñu sopp la. Mu ne wa ida kaana almayitu imraatan, bu fekkee nag ka ñuy jullee jigéen la, bu dee néew bi jigéen la, yuqaalu allahumma agfir laha ila axirihi. Fa nga doon waxee allahumma agfir lahu warhamhu, di utiliser hu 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 yooyu noonu, fépp foo wax hu rek te muy góor, haa nga fay wax ndax jigéen la. Allahumma agfir laha warhamha wa aafiha waafu anha, ba ñaan nga jeex. Maanaam da ngay changer damir bi, ndax arab ni muy waxee góor ak ni muy waxee jigéen du benn. Kon loolu la bàyyi loo xel. Mu ne wa ida kaanat al janaizu snatayni, bu fekkee kadalika, bu fekkee ñaar lañ, ñaari néew lañu tiim di leen jullee, au lieu que nga ne allahumma agfir lahu, ko kenn la, danga naan allahumma agfir lahuma warhamhuma wa aafihuma wa afu anhuma, ba ñaan nga jeex. Moo xam ñaari góor lañ wala ñaari jigéen lañ, huma nga wax. Bu fekkee mbooloo lañ, wa ida kaanat al janaizu akthara min dalik, bu fekkee ne nag ay néew yu bari lañu teg, ñett ñett ak lu ko ëpp, nga ne allahumma agfir lahum warhamhum wa aafihim waafu anhum, ba ñaan nga jeex. Maanaam damir ya ngay daal di soppi. Kon ni ñuy ñaanale kenn ku góor bokkul ak ni ñuy ñaanale kenn ku jigéen, wala jinaasa yi nekk ñaar wala ñu nekk mbooloo. Mu ne amma ida kaana faratan, bu fekkee ne nag ki ñuy jullee xale bu ndaw la, majeuragul, kooku mooy farat. Fa yuqaalu badala addu'aai lahu bilmaghfira allahumma ij'alhu faratan wa duxran liwalidayhi wa shafii'an mujaaban allahumma thaqil bihi mawaazinahuma wa a'zim bihi ujurahuma wa alxiqhu bi saalixi salafi almuminin waj'alhu fi kafalati Ibrahim alayhi salatu wassalaam waqihi bi rahmatika cadaab aljahim. Bu fekkee xale la boo xam ne majeuragul, moo xam góor la wala jigéen la, mu ne au lieu que ngay wax allahumma agfir lahu warhamhu wa aafi wa'fu anhu, ñaan gi nga koy ñaanal. Xale dafa am ñaanu spécial. Allahumma ij'alhu faratan wa duxran li walidayhi, Yàlla na nga ko def mu di ab denc, mu nekk ak njiital, maanaam mu jiitu ay wayjuram, waaye nga dencal ko ay wayjuram. Wa shafi'an mujaban, mu nekk koo xam ne kuy rammu ay wayjuram lañ. Allahumma thaqil bihi mawazinahuma, yow Yàlla, Yàlla nanga ko diisalee seeni balance ëllëg yowm alqiyaama, maanaam ay wayjuram. Wa a'zim bihi ujurahuma, Yàlla na nga màggal seenuk fay, nanga ko màggalee seenu fay ay wayjuram. Wa alxiqhu bi saalixi salafi almuminin waj'alhu fi kafalati Ibrahim, nga yóbbu ko ci xale ya nga xam ne yenent Yàlla Ibrahim moom moo leen yore ca aljana. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu reñaanee, gis na Ibrahim alayhi salaam, mu gis ay xale yu ko wër. Bi mu laajee Jibril, ci la ko Jibril ne mooy xale yi nga xam ne dañoo génn àddina te majeur guñu, Moom Ibrahima alayhi salaam moo leen yore ca aljana. Kon ngay ñaanal xale bi mu nekk fii kafalati Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, waqihi bi rahmatika adab aljahim, Yàlla nanga ko musal ci mbugalum jahim. Kon ci gàttal nee na bu fekkee farat la muy xale, loola nga koy ñaanal. Mu ne wa sunnatu an yaqifa al imaamu xidaa rasi rajul. Kadalika liy sunna mooy imam bi fan lay taxaw ci néew bi. Imam bi fan lay taxaw bu fekkee dañoo teg néew bi? Nee na lii sunna an yaqifa al imaamu, imam bi taxaw xidaa rasi rajul, fay tolloog bopp ba, fay tolloog bopp ba, fay yamoo ak bopp ba, foofa lay taxaw bu dee góor la. Wa wasatil mar'a, bu fekkee jigéen la, fay tolloog digg ba, fay tolloog ndiggam, maanaam ci digg bi lay taxaw bu dee jigéen, ci digg bi fay tolloog digg bi, bu dee góor fay tolloog bopp ba. Xadiisu Anas ñëw na si, mës naa jullee néew, noonu la def, biñ ko laajee mu ne noonu la, loolu la jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika xadis Samura ibni Jundub radiyallahu anhu qaal: sallaytu waraa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam ala imra'atin maatat fi nifaasiha fa qaama alayha wastaha. Samura nee na julleendoo naa ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon jullee ndaw soo xam ne da doon am doom génn àddina. Loolu mooy maatat fi nifaasiha, da doon am doom génn àddina. Bi ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di jullee, nee na si fay tolloog ndigg la la taxaw, fay tolloog ndigg la la taxaw. Kon différence boobu moo am si jullee góor ak jullee jigéen. Bu fekkee góor la, fan ngay taxaw? Am na nag ñeneen ñu wuuteeg lii, waaye lii mooy li wér, ñoo xam ne ay xaadis ñëw na si. Ndax almalikiya, comme sunu réew yi ngir ga ñuy ngiroo lañu def wuute na ak lii. Lii madhab alshafiiya la, ñoom ñoo tënku ci xadis yi nii. Mu ne wa an yakuna arrajulu mimma yali al-imam ida ijtamaat aljanaizu walmar'atu mimma yali alqibla. Bu fekkee ay néew la, ay néew la yu bari wala ñaar wala lu ko ëpp, te ami góor ak i jigéen, naka lañ leen di placé ak fan la imam bi di taxaw? Lii sunna mooy góor mooy gën a jege imam bi, jigéen lañuy jiital ca xibla ba, jigéen lañuy jiital ca xibla ba, teg ci góor. Góor gi mooy gën a jege imam bi, imam bi day taxaw ci wetu ku góor ki. Loolu mooy wa an yakuna arrajulu mimma yali al imam ida ijtamaat aljanaiz walmar'atu mimma yali alqibla. Wa in kaana maahum atfaal, bu fekkee ay xale dañ saa bokk, quddima alsabiyu ala almar'a, xale bi lañuy jiital, xale lañuy jiital sa qibla ba, doog see teg jigéen. Góor gi majeur soowa mujj jege imam bi, thumma almar'a thumma tifla. Bu amee xale bu jigéen bu ndaw, léegi ñeent lañ: xale bu góor bu ndaw boo xam ne majeuragul, xale bu jigéen bu ndaw, ak jigéen ju majeur ak góor ju majeur, ñeent lañ. Kan ngay jiital? Xale bu góor bi ngay jiital, ku majeuragul mooy jiit sa xibla ba, ndaw si tegu si ki majeur. Xale bu jigéen bu ndaw bi doog see tegu, ku góor ki majeur mooy gën a jege imam bi. Mu ne wa yakunu rasu sabiyi xiyaala rasi rajul. Léegi xale bu góor bi nga xam ne majeuragul, boppam dafay tolloog boppu ku góor kii nga xam ne moom majeur na.
Wa wasatu almar'a xiyaala ra'si rajul. Léegi ku jigéen ki moom ñu puus ko ba mu tolloog ndiggu ku góor ki, wala ndiggu ku jigéen ki mooy tolloog bopp ku góor ki nga xam ne moom majeur na. Loolu mooy wa rasu rajuli wa wasatu almar'ati xiyaala rasi arrajul. Pratique amoon tableau ñu rëdd ko. Wa hakada tifla yakunu rasuha xiyaala rasi almar'a. Bu dee xale bu jigéen léet boo xam ne majeur agul, bopp ba dafay tolloog bopp ndaw si ku jigéen ki nga xam ne moom majeur na. Kon xale bu góor day tolloog ku góor, xale bu jigéen dafay tolloog ku jigéen ki seen bopp yi. Wa yakunu almusalluuna jamian xalfa al imam. Mbooleem ñay jullee néew ba nag dañuy taxaw ci gannaaw imam ba, illa an yakuna waxidan lam yajid makaanan xalfa al imam, lu dul mu am koo xam ne moom ñëw na fekk foofu yépp maanaam sës sàppe yi sës ba amul fu mu taxaw, mu xool xool amul fu mu taxaw, mën naa taxaw ci wetu imam bi ci ndijooram. Fa innahu yaqifu an yaminihi, mën naa taxaw ci ndijooru imam bi. Kon wax ji mu wax ne wa yakunu almusalluuna xalfa al imam, mboolem ñu jullee ne booba dañu taxaw ci gannaaw imam ba, waaye ñu xër ci ñu bari fekkee ko, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis bu wér bu ñëw ci Muslim, xadis suñu Aïcha, dafa wax ne ma min mayitin tusalli alayhi ummatun min almuslimin yabluguuna 100 kulluhum yashfacuuna lahu illa shufficu fii. Ci beneen xadis mi xadis Ibn Abbas mu ne ma min rajulin muslimin yamuut fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuuna billahi shay'an illa shafa'ahum allahu taala fii. Ci xadisu ne Aïcha mu ne amul kenn kuy génn àddina di ab jullit, mbooloom jullit ñi jullee ko, bu ñu tolloo 100, nee na ñu mat 100 nit ñoo xam ne jullee nañ ko, ñaanal ko ak ràmm, lu dul ne Yàlla dina leen nangul seenu ràmm bu ñu matee 100. Ci xadiis Ibn Abbas mu wàññi nombre ba ne bu ñu matee sax 40, maanaam même bu fekkoon 40 nit, 40 nit lañ, 40 personnes yoo xam ne waaye laa yushrikuuna billahi shay'an, 40 ñooña kenn du si bokkaale ak Yàlla dara, maanaam ahlu tawxid lañ, ñu mucc ci ay bokkaale lañ, 40 nit ñoo ko jullee, illa shafaahum allahu fii, lu dul Yàlla dina leen nangul seen ñaan ci kooka, seen shafaa, seen ramm ci kooka, Yàlla musal ko ci sawara. Kon lii wa tax boroom xam-xam yi di ñaaxe, maanaam ñuy xër di jullee néew ak mbooloo ma, lu mu gën a bari moom moo gën, ndax mbooloo ma bu baree xëy na du ñàkk ci mbooloo ma mu am 40 nit ñoo xam ne laa yushrikuuna billahi shay'an, kooko buñ ko ñaanalee Yàlla subhanahu wa taala nangul leen seenuk shafaa ci waa jooju. Kon lii la indi ci juróom-ñaareeli tomb bi. Kam baqiya? Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ci juróom-ñetteel tomb bi dina ñëw ci sifatu dafn, naka la ñuy dencee nit ki, maanaam naka lañ koy suulee ak la say sunna ci jotaay bii di ñëw bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.